Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès, soomu Dubalees, soomu Géejawaay ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papakan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats, ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi, live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal, bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars, dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, Arène nationale, Rëg-Rëg, Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Jour ji mooy deux, comme ni ñu leen ko waxee rek, ku fóotal mbët roccil bar. Babacar moo ko doon wax démb. Ñu seeti woon ki nga xamante ne moom mooy Moussa Fall. Ku xam Moussa Fall xam ko ak waa Guédiawaye, xam ko ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mu war a bëree dimanche incha allahu rabbi digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Tey ñëw ñu tey nag ñu ñëw fii Thiaroye Azur seet si Modou Sène Mbeelo Ngij, fas yéene waxtaan ak moom comme niñ ko defee démb rek ak Moussa Fall. Modou Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet bi.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, di lay ziar, di ziar Babacar, di ziar Alaaji Paala ak sa caméraman. Waaw, di la wax bisimilah.
Bisimilah. Comme ni ma ko waxee ak ki nga xamante ni sa nawle la, sa naataango la, sa xaritu grand la, seen lépp la, muy Moussa Fall bu Sa Thiès. Sànq ñu jógandoo Seras, ngeen nekk fa nekk benn ñaari manager, ñu gis ci ñoom loolu. Ana ban jàngat la axlu làmb war a def ci loolu noonu?
Waa jàngat bi day leen la rek, comme ni ma ko waxee woon fële, ne woon naa la la ñu fa dajale ak ka ñu fa dajale, moom wane na ne fair play la bëgg. Waaw, parce que yaakaar naa képp ku jël produit am dajale ay nit pour ñu kii ko, woote nga fair play. Di wax ne nag ñun moom sunu camp pare nañ ci ànd ak moom ci loolu, tax ñun ci loolu lañ ñu nàmpatal, ci lañ ñu tàggat, loolu lañ xam aussi, fair play, voilà. Te Moussa Fall mañ fa dajeel aussi moom responsable la. Waaw, koo gis xam ne moom lépp luy yàq bokku ci. Waaw, kon alhamdulilah ci ndaje boobu, waaw.
Léegi mbëri tamit lan moo war a doon seen jàngat ak ñi nga xamante ne ñooy préparateur mystique yi? Souvent dana bari lu yàqu ci ñoom lay sosoo, comme face à face bi amoon keroog.
Waaw, loolu moom xam nga tamit face à face moom la fa am, nañ jàpp ne ndogalu yàlla lu waroon am la rek. Mais aussi boo gestoo nga xool ne ku mel ni sunu mbër, comme ni ma ko faral di waxee, yaakaar naa ne yéen ñëpp ñi nga xam ne yeneen ci làmb, kenn mënul xam sunu mbër ñaata compétition la participer ci réew mi, kenn mënu ko xam. Waaw, romb na ay 300 di dem. Commencé ko ci lutte simple, def fa raw gàddu, ñëw def fa léger, ñëw def fa poids lourd, ñëw fi Adrien Senghor, terrain gaal gi, Iba Mar, doon traversé ay bés yu metti di fa wone fair play ba agsi fii, ba dem au niveau international ci MMA, ñëwaat ci làmbam. Kon kooku moom ñëpp xam nañ ko ci fair play. Voilà, noonu laa ko waxee woon waa CNG tamit. Waaw, kon xanaa ñun dañuy gën a ñaax rek, fas lu mu daw daw nga ne ko alimé. Bu dee sunu kaa moom bu leen xalaat loolu, ñun ay muñkat lañ, ay jàmbaar lañ, lépp daal mi ngi noonu, voilà.
Ana sa mbër, ci lan la nekk instant bi mentalement?
Waaw, moom mi ngi ci mbirum làmb rek. Xam nga làmb moom buñ tolloo fii nii, mbirum làmb rek. Waaw, di entraîné nga ba pare, fi mu toll nii nekk ci récupération, di xaar bés ba moom mu dem yëngalal ñu rek, daana ñu ñibbi ci jàmm ak salaam, voilà.
Nan nga koy gisee instant bi? Lan ngay liir ci moom? Reug Reug bu free, Reug Reug bu stressé?
Comme d'habitude rek, moom bu amee combat rek du stressé. Waaw, du stressé. Bu amee combat fo mentalam baax na, léppam baax na, bëgg na li muy def, am na jom, jom ju bëri na. Kon moom xam nga du dem ba instant bi dara di ko stressé, wax dëgg yàlla, parce que làmb ngi ci kanamam.
Sentiroo ci moom benn stress?
Non, du ma ko sax jéem ba di ko sentir, wax dëgg yàlla. Moom romb na loolu.
Physiquement tamit nan nga ko gisee? Parce que am na ñoo xamante ne def nañ critique ci poids de forme am, gis nañ ni yokk na masse bi. Yow en personne yàgg nga ci làmb, xam nga lu bëree bëri bëri ci làmb. Ban jàngat nga ci def, ndax loo ànd ak moom la ci loolu?
Waa yow xam nga ne ñun ñu dëggu lañ déjà.
Xam nga tey bu fekkoon ne rek dafa tëdd këram di nelaw, maasam yokk, kon di ñu dégg ñu wax. Mais dafa nekk di liggéey, te ku liggéey yokk. Bi ma ciy wax nag mooy, xam nga tamit sénégalais bu nekk gis-gisam, doo mën a toog ku gis nga tontu ko. L'essentiel mooy rek su nekkul woon mbër, nekkul champion, kenn du ko tudd. Jàmbaar la, mi ngi liggéey, mi ngi bëgg a jëm kanam. Moo tax tamit faaw nit ñi di gisee ne tuuti na, ñii gis ne rëy na. Waaw, mais l'essentiel daal mooy li muy liggéey moom xam na lan la. Waaw, du ñàkkul jour yoo xam ne dem ngeen gis entraînement ngeen xam ne kii mi ngi entraîné. Wax dëgg yàlla, ku liggéey nag di nga yokku. Waaw, tey ci côté poids, suñu adversaire moom gis na ne lii laa mën a def pour gagner. Ñun def nañ li nga xam ne yaakaar ne bu ñu ko defee rek dinañ am ndam. Loolu rek la.
Nan nga mën a bëree ak Reug Reug ak kii ak Gris 2 yokkoo poids, bëre ak Elton yokkoo poids, bëre ak Jordan ba yokkoo sa poids, ngay bëre ko xamante ni ñooñu ñoo ko ëpp foofu ba pare mu gën leen a gaaw, gën leen souple, nga na nga yokk sa poids?
Waaw, su fekkoon ne ñoon damaa bëreeg ñoom si même année bi, bu fekkee ne bi ngay bëreeg Jordan nga bëreeg kii nga mën a wax, mais bul fàtte ne at yi Lamine, ku ci am oto, oto bi ràpp na, ku ci am nit doom sax màgg na bu entraîné wut. Nga am benn xale boo xam ne dafa juddu ci 4 at nga may wax nii, dina jéem a màgg sax boog. Waaw, ku ciy liggéey yàlla jëmale la kanam, diggante bi yokku nga ci sa liggéey. Athlète bi tamit noonu la. Waaw, faaw mu yokku. Loolu kese la. Calculer li nga may wax nii, 4 at ak lu teg la.
Mais li nga def tey ba yokk ci Sa Thiès, mënoon nga ko def boo bëggee yokk sa poids ci Reug Reug, ci kii, ci Gris 2.
Ba tey yaa ngi ñëwaat ci 4 ans yi rek. Li ma lay wax nii, Gris 2 bi rek di bëreeg moom, nga xool bi muy bëreeg Elton, gën na yokk tuuti, di gën a yokk tuuti, di gën a yokk tuuti, te rek professionnel la. Tey jii su demoon MMA tamit, ñooñu la ñu bëgg, day amaat poids boobu pour mën a bëre. Loolu du problème ci moom, voilà.
Yokk bi yëpp garaawul, mesuré ngeen ko par rapport ak gaawaay adversaire?
Waaw, non, loolu du problème. Waaw, Sa Thiès gan guy ñëw la, da nga koy dëkku rek. Xam nga tey boo amee gan, di nga ko teel a indi, teral ko rek, tëral ko fenn, dem ci leneen.
Mais bu fekkee gan bu yeewu bay nga am na?
Non, mënuñ am gan bu yéeyu ba yàgg nañoo dalal gan. Xam nga chaque jour ma wax leen ne leen soo demee compétition, ñu ne am nañ 66 lutteurs, am nga chance su bëree koo xamul foofa, am nga chance su bëree ku la gën a diis, di nga bëree koo tollool. Waaw, journée yooyu yëpp ku ko am, benn adversaire watu laa jaaxal ci kii dafa gaaw, kii dafa yéex, kii dafa def lii. Te bu dee simple am na mbas nit lu ne am na fa. Di nga bëre balaa ngaa jël ndam li, faaw nga daan sept personnes. Boo daanee sept ñu bokkul foofu, suba nga dem daanaat ñeneen mbuur sept yu bokkul, ginnaaw suba nga dem Diouroup daan fa sept. Wax dëgg yàlla nag Lamine, l'expérience ça se vit.
Kon ci palmarèsu Reug Reug mën nga ci génne ak adversaire boo xamante ne mel na ni Sa Thiès wala mu gën a dangereux Sa Thiès?
Non, bëri na. Tey boo demee si combat rek Elton, dafa am adversaire yi nga xam ne ku leen am na la leer ne di nga bëre par force. Waaw, bëri na, tax na ba Elton ñu bëri dañ ko doon teggi parce que xam nañ ne suusalu kaani la foofu boo fa duggee moom. Léegi nag am na bunt yoo xam ne aussi bu ko nit duggee ba jàll buntu ba, day am mérite. Waaw, day am mérite quoi. Ba ci sa dund yow di nga nekk di reporter Lamine, mais dina am benn journée boo xam ne peut-être sax dem nga ci làmb ja, làmb ji nar a yàqu, sa kàddu sauvé ko, mais dañuy xam ne nag Lamine nag, wax dëgg yàlla, li mu liggéey tey, macha Allah, voilà.
Bëri ak Sa Thiès lan la laaj? Vigilance, doole wala xeex, lan la laaj?
Ak Sa Thiès lépp la laaj rek, comme kuy bëre, comme mbër yëpp la. Da ngay pare def li nga war a def, ñëw jàkkaarloog moom, pare comme ni ko sa waay di defee chaque jour rek. Waaw, ni mu koy defee rek.
Te pare na instant bi?
Non, loolu moom kenn.
À 80%, 90 wala 100%.
Boo xam ne day entraîner toujours. Xam nga dama koy faral di wax ne ñaari mbër yi daje, dañ leen war a kii daal encouragé ci lu bëree bëri, parce que tey Sa Thiès moom ngay wax mosul sumeeku stade nit ña cam. Wax dëgg yàlla, Reug du sumeeku nit ña cam. Dama bëgg moo tax waxu entraînement moom bu ko gars yi di wax ci ñaari mbër yooyu noonu nañ jox ñeneen exemple, mais ñooñu ay liggéeykat lañ, voilà.
10 combats, 10 victoires, loolu la Reug Reug wax. Yow gëm nga loolu?
Waaw, loolu moom Reug.
Bu ñu bëree 10 combats mu daan ko 10 yëpp, ndax gëm na loolu?
Waaw, Xam nga.
Père Pala. Père Pala loo.
Xam nga Reug moom mooy bëre. Mooy dugg ci digg géew ba. Waaw.
Mais ki nga xam yow gëm nga ni mën na daan Sa Thiès ci 10 combats?
Non, moom lu mu wax gëm naa ko. Waaw, mais foofu dama laa ne question de wax la, moom moo ciy wax. Après nag ay gëm-gëm moo des, man gëm naa ko. Voilà.
Ñeme nga ci lu ne?
Non, ñeme naa ci.
Gis naa ku ñeme lool de, ba démb def na sortie Lutte TV, jombul ni seetaan nga ko, muy Ndiaga Balla. Yéen combat bi dafa taxaw, ngeen fëgg seen dënn, ku ñemee na ñëw. Ah, Cheikh taxaw fii, Oto 3 millions, démb nag 10 millions la génne teg ci taabal bi la, wala boog moom la wax.
Non, Cheikh moom, xam nga Cheikh day animé, yow xam nga Cheikh. Cheikh moom xale bu ñu sol yàpp mag la. Léeg-léeg buy def yooyu day animé. Mais comme département wax bi moom, bàyyi leen ñoom ñu am xaalis, buñ ko naree teg jaru ko, nañ ko jàppale seen mbër pour mu gën a jëm kanam. Loolu laa am lu ma ciy wax.
10 millions yooyu kon ñi mu teg 10
Non, ñun moom duñu kuy teg. Ñun yar gi ñu yar digaluñ ñu sax ñuy teg ci ay làmb ay xaalis, wax dëgg yàlla.
Pour man sax da ngaa ñeme rek, da ngaa wóolu sa mbër ba ñemee teg loolu noonu, boo gañee mayaat ko.
Wóolu sa mbër moom dëgg dëgg mooy teel a ñëw stade, wane yar gu bëree bëri, jox ñëpp seen cër, ñëw neexal aussi, parce que promoteur bi daa tëgg, ñëpp ñëw dagg seeni billet ñëw seetaan làmb ji, mu yëngal daan ñibbi. Man daal loolu laa jàpp ne moom mooy, comme ni nga ko waxee, ñeme, voilà.
Îles yi nga xamante ni Reug Reug tey mu ngi leen di tudd ak ay dëkk yu ci bari yoo xamante ne tey yàlla dogal na ci yéen la jaaree ba xam ñooñu noonu, nan la ñuy waajale combat bi?
Waa Reug moom, xam nga chance bi mu am mooy déjà bëgg-bëgg moo raw loo gis Lamine. Yow ku ne xam nga ne yow nit nga, soo bëggee sa nit di ko jàppale dootoo ca xool dara. Reug doomu ili la, doomu séeréer si yëpp la, doomu lébu yi la, doomu Sénégal la daal. Waaw, Reug Reug doomu Sénégal la. Waaw, doomu Sénégal boo xam ne su ma la waxee du ma la ko wax ci bëre kese. Reug bu bëree léegi ak adversaire am, suba mu représenté ci Sénégal ci leneen, moo tax ñu ne la doomu Sénégal la. Voilà, yow mii munoo xam ñaata yoon la Reug génn dem représenté ci Sénégal. Moom doomu Sénégal la. Bu demee tey il yéeg partout dañuy bég ak fu mu mënti ne, Casamance fépp, doomu Sénégal la, voilà.
Lan ngay wax léegi waa Géejawaay ak waa Jàmmagën, Caaro ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Reug Reug ak ñi nekk ci ginnaaw Sa Thiès?
Ñu ñëwaat rek comme liñ leen wax tey, boo seetloo ci biir ñaar ñiy bëre yëpp, boo génnee ñaari mbër yi, ku ci nekk ñi lay encadré am nañ ay nit fële, ñi ne Sénégal ñëpp ko bokk. Voilà, tey comme li may wax, Sa Thiès ak Reug, bu ñu demee ba Reug daan ko ba pare, dañuy toog plateau jëlante ay numéro téléphone di seetante. Yaa ngi dégg Layti ak Moussa Fall, kii di jaay dëwlin, kii di jaay ceeb, yaa ma gën a xam. Léegi su ko defee nag, ah, ñi ànd ak mbër yi nañ xam seen bopp rek. Waaw, nañ xam seen bopp te xam ne ñoom ñu ñëw làmb dina am, ñu ñàkk a ñëw làmb dina am, incha allah. Waaw, voilà, nañ bàyyi xel lool, parce que làmb tey li tax du am ñetti nit dong la gàllankoor ci promoteur, ci ñaari mbër yi, te yàlla bu loolu am. Kon nag ku ciy dem na nga xam ne lu ñu bëri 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 ay gunge la rek. Dinañ dem, nit ñi di dugg, lii lañ la may, nii la ku nekk di yuuxu, mais dinañ dem bañ ne tekk tekkaaral, ñoom ñaari ñu des si digg yow beeg arbitre bi. Kon nag loolu ku nekk na koy bàyyee xel, voilà.
Bu arbitre sifflé, yow combat Reug Reug, ban moment ngay tiit? Parce que tiit du mën a ñàkk moom temps boobu.
Wax dëgg yàlla du may tiit si combat.
Reug dina bëree ba làmb ji jeex doo tiit?
Non, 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 du ma tiit.
Nooy tàggatoo? Yaa mën ci réew mi de.
Tàggatoo bi nag mooy di wax mbokk si na nu xofna no gonum fo simangolum, leya nuun ne ke xottuna a Sinig, a Mbey, a Log, a Ndun, Ñaawul, fop fat nu ndamto ɓiy nuun Omar Kane Reug Reug te maafa Salif Sakho Njom o nqoolu xaƴ na jegeer na sen. I nu ndamtin nuun fop to ande o ɓiy nuun o. I fogole seereer daal kagam leya nuun, ndamit yo o ɓiy nuun. Jërëjëf.
Waaw. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, woote na séeréer, waaye xam naa ne yooyu nag wut wàllu la, du ci mën a ñàkk. Làmb ku nekk da ngay woo say mbokk, ah ñee buñ de boo demee ñu ni man manding manding, xaw ma nu ñu koy waxee, manding manding golbe. Waaw, du ñàkk ni sax xam nga ko lu ñu làkk ci soose di nga ko laaj. Mais kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di kontaan ci mbokk internet yi. Père Pala Diop moom, père maa ngi lay nuyu bu baax, dafay stressé moom, mi ngi nelaw rek, ah, ak Pape Koub Koub borom Sky cosmétique. Jëlama ñooñu, Pape Koub Koub ak Père Pala. Père dafay stressé, ah père. Père daa mel da ngay stressé de, xam nga keroog ba léegi maa ngi la koy wax ngay bañ, père.
Xam nga nag man dama dépassé fu may stressé. Ànd ak champion d'Afrique, champion NMA, champion du Sénégal, champion francophonie, roi de lutte traditionnelle, 14 combats, 14 victoires, 200 verdicts. Kooku ànd ak moom di stressé, gëmatoo yàlla. Comme yi bëre làmb la, làmb la rek. Man daal jàmm laa ci woote, fair play, discipline surtout dafa am solo ci réew mi. Ñaari doomu réew mi ñooy bëre, kenn gañewul, làmb rek a ciy gañee, mais nañ ko def ci fair play.
Def ko ci discipline, ci xam-xam, wone bëre. Sponsor yi kontaan, parrain yi kontaan, réew mi kontaan. Di ñaan nag ndam li ñëw fii ci caaro yi. Waaye daal Lamine, ah, dimanche du yomb ci luy bax bax la amul ruq bu sedd, waaw.
Gaston Production ci njiitalu Mbakan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejawaay ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi daal di koy boole ak rëg-rëg doomu Papakan doomu caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès bu ñu bëree 10 combats ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko rëg-rëg maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche donc ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, arène nationale, rëg-rëg Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.